Siyaar Adama Diarra, lépp jàmm.
Pa Moussa, lu bees?
Waaw, nice.
Naka rek lay?
Waaw, rek la yéeg nii rek.
Donc il paraît que accident wu dem bi nga xam te moom moo am ci technopole bi, Ndiaga Ndiaye bi nga xam te moom moo mbëkk scooter bi ba ñaar nit dee ci, yow fala la fekk, il paraît que.
Fa la ñu fekk.
Mécanicien nga quoi. Donc moo tax ñu bëgg a xam rek exactement fait yi ni mu demee ak yow naka nga ko dundee bi nga gisee loolu.
Waaw, métti lool, métti lool, ndax mu ngi ñu fekk si rond point bi. Si Rond point Technopole, si arène bi.
Rond-point Technopole.
Foofu la amee. Il fallait que Ndiaga Ndiaye bi dafa daa manqué frein, xaw ma daal nu mu demee noonu. Ndax gars yi dañ ko doon doublé ginnaaw. Te xam Waaw, borom scooter bi.
Borom Ndiaga Ndiaye bi. Borom scooter bi.
Xam naa da kaa doublé ginnaaw nag. Léegi far Yàlla sa waay coincé. Léegi ba mu leen fa fekkee nag, xam nga rek lu Yàlla def moo loolu. Ñu jël leen di leen diri. Dina leen lu sori. Waaw, diri na leen de.
Parce que ci suuf oto bi lañ nekk.
Waaw, xam naa, waaw, suuf oto bi, xam naa suuf oto bi lañ nekkoon nag. Ñun ñu ngi woon si ginnaaw. Après dañ doon gis rek gars yi di dem.
Affaire yi di dem.
Nga affaire yi di dem.
Ok, parce que yéen a ngi woon ci ginnaaw Ndiaga Ndiaye bi, scooter.
Ñu waaw, yaa ma gën a affaire yi dem. Waaw, maa sama benn copain moo doon dawal sax, billaay. Mu doon lu métti ah. Borom Ndiaga Ndiaye, xam nga rek. Dañoo war a daw nànk. Yow foofu noonu borom Ndiaga Ndiaye xam lu mu doon daw, il paraît que bu doon daw nànk, mënoon na leen bañ a laal.
Bañ a laal.
Mais yaa ma gën a xam.
Mais
Te ñuy waaw, te ñuy yërëm borom scooter yi quoi. Borom scooter yi sonn nañ, dañuy maytu bay bëgg a dee si kaw tali bi, barki Seydina Mouhamed. Même ñi di wax, man dawalkat laa, si kaw tali bi laay nekk, mais dañuy maytoo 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 bay bëgg a dee. Parce que Yàlla ñi seen soog bi dafa metti.
Et puis bi nga ñëwee ba tiim ko aussi.
Non, metti na, metti na, non, ndax il fallait que xale bu jigéen sax ñu ñoo ko muur.
Yéen a ko muur.
Ñoo ko muur, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, dee bu gaaw ak Yàlla mu leer, metti na. Yàlla metti na trop nag. Billaahi, moo loolu.
Yow bi nga ko tiimee noo def?
Ah, am gëm-gëm, xam ne ñun ñëpp, xam nga rek, kenn mucc si quoi. Borom Ndiaga Ndiaye faa ñu ñuy sóoraale, kenn mucc si affaire yi, kenn mucc si. Ñun ñëpp ay dawalkat lañ, kenn mucc si. Waa ji takk na casque, def na lépp, takk na casque, kuy dawal takk na casque, dawal borom si dawalkat la, kooku dawalkat la. Non, soog moo ñëw nag, mais dawalkat ak dëgg ngi noonu. Il fallait que borom baax na. Démb si guddi maa ngi dégg sama benn xarit naan moom ku mu tasante si kaw tab da lay yóbbu. Moom il fallait que xale bu jigéen sax xamoo.
Ndeysaan, ah ok.
Xale bu jigéen xam naa da ko doon yóbbaale.
Ok.
Parce que Yàlla lu garaaw, xam naa si rond point bi la ko jëlee rek di ko yóbbaale. Soriwuñu. Benn rond point dox seen diggante, rond point Alméri fii la. Soriwul, barki Yàlla.
Ndeysaan.
Ñun daal lu ñuy ñaan daal, borom Ndiaga Ndiaye yi, ku si am sa Ndiaga Ndiaye bu bon baa bu amul frein, nga dem xool foo ko defaree, dimbali borom scooter. Borom scooter yi sonn nañ si kaw tali bi. Barki Yàlla sonn nañ.
Yi ngeen di dund quoi.
Yi ñuy dund sonn nañ. Barki Yàlla, si màggal gi rek la suñu benn booy nii la demee, benn Ndiaga Ndiaye ko jël.
Ndeysaan.
Noonu la wàccee liggéey.
Yow bi nga yëgee affaire bi guddi gi, nu mu la def?
Waaye nelaw nelawuñu. Barki Yàlla, xam yenn soog yi boo ko gisee ay loxo yu teggeeku, mais boo ko gisee day metti, yaa ma gën a xam, billaay. Moo loolu daal, nañ ñu dimbali daal, nañ ñu dimbali si kaw tali bi. Barki Yàlla, policiers yi sonal nañ ñu, borom Ndiaga Ndiaye yi sonal nañ ñu, borom tata yi. Mooy loolu daal, yaa ma gën a xam.
Ah, métit lu ko rek ci téléphone yi laa ko gisee, yaa ma gën a xam. Kum doon yow di yow, ndax mën na doon ku nekk, jombul kenn, mais métit lu ko rek ak naqarlu ko. Di wax chauffeur yi encore une fois ñuy def nànk, daw nànk, dal nànk. Dogalu Yàlla nag moom bu ñëwee ñëw na, kenn mënu ci dara, mais choc yi dafa bari, tayef yi dafa bëri, dañ cee war a jël ay responsabilité. Ku defati yenn yi ñu am fuñ la teg. Bien vrai que kenn xëyut pour di rey nit, mais tamit yenn yi dafa métti daal, dafa métti. Xawma leen xale bu jigéen bi, ndax xam naa magam bu góor, xawma xale bu jigéen bi, mais affaire bi dafa métti trop. Ku ko natt si sa bopp rek xam ne métti na. Ñu war di def nànk. Xale yi nekk ci technopole bi aussi di entraîner, ñuy nekk ci va bi ñu leen defar pour ñuy entraîner, ñuy wàcc kaw tëli bi, ndax booy wàcc da nga leen di romb, dañuy nekk ci kaw tëli bi di def nu mu leen neexee. Bu leen fa fekkoon, affaire bi dina gën a doy waar te dina gën a métti. Kon njaboot bu nekk, yaay bu nekk rek mu gën a vigilant, ñu gën a sàmmaat xale yi, donte fa mënul ñàkk tamit ñu yem ci espace bi ñu leen defar pour loolu, ñuy wàcc ci kaw tëli bi, ndax mënoon na gën a ñaaw. Yàlla na fi yem nag, ñi si suñ borom jël, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, dee ci seen noflaay, Yàlla yóbbu leen ci àjjana fi daw si, ñu mottalee fa seen ndaw, ndax ay xale yu tuuti lañu. Loolu rek lañ amoon luñ ciy wax. Ñuy waxaat chauffeur yi tamit ñuy def nànk rek, ndax kenn xëyul pour ray nit, mais tamit moytu dafa baax ci loo gis si àdduna. Affaire bi nag metti na trop. Dem bi ma ko gisee sama yaram bi yëpp dafa dee. Mais Yàlla na leen Yàlla yërëm rek. Loolu rek lañ ci mën a wax. Yàlla dolli leen yërmande.
Amiin yaa rabbi. En tant que jigéen aussi tamit, ban message ngay lancé xale yu jigéen yi nga xamante ni aussi tamit dañu bëgg scooter d'habitude, rawatina ci vacances bi nga xamante ni moom la ñu nekk nii, chaque instant ñu ci nekk ak yi nga xamante ni moom mooy am quoi?
Xam nga, par des fois situation mooy oblige. Da ngay liggéeyu wàcc wala nga jàngi wàcc, Doo am bus wala nga romb kenn koo xam wala yooyu noonu mu yóbbaale la. Xam nga ku baax lu baax nga ci doon jublu, ku nekk yaa ngi doon xalaat kii wàcc ñibbi seen kër, kii wàcc ñibbi seen kër. Mais lii la Yàlla namoon ci ñoom, xëy na bu dul woon lii leneen lay doon, xëy na noonu la mënoon demee rek. Circonstance yooyu rek mooy waral loolu. Mais xëy na nit du jug gàddu scooter rek di dem di ñëw wala yooyu noonu. Noonu rek lay demee, loolu moo ko waral rek. Yàllaa waxoon ci lii la ñuy deewee.
Acci gaay, ba tey ñu ngi fii biir Pikine di seet si waale ñi nga xam te ni ñooy ay jeunes nekk biir Pikine, naka la ñu gisee accident bi nga xam te ni am na démb ci Technopole bi. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay nuyu, delloo nuyoo.
Tur bi naka la?
Pape Diagne.
Pape Diagne, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Bon, ñu gis ne démb am na accident bu am ci rond point Technopole bi fii ci biir Pikine. Benn Njaga Njaay bu saaraane mbëkk benn deux roues, ñaari doomu aadama wàcc ci liggéey daal. Donc noo gisee fee bi ak bi nga ko yëgee en tant que jeune, en tant que grand frère, en tant que doomu Pikine, rawatina ma xew ci biir Technopole bi, noo ko dundee?
Waaw, metti xanaa metti na ma trop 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 trop, wax dëgg Yàlla. Bi ma ko gisee moom jaaxal na ma, waaye tëli yee xat te chauffeur yi dañoo war a daw nànk. Waaw, te da ngay xool ni oto bu dem visite technique ba génn te amoo frein, ndax booy xool erreur bi njagañaay bi moo ko waral, moom moo saaraane fekk ñaari nit taxaw, ay doomu aadama, xam na seen waajur yaakaaroo leen, ñu dal seen kaw, loolu metti na. Waaw, ñu ngi koy mettulu nag ñun en tant doomu Pikine. Tëli yi nag xat na. Waaw, tëli yi xat na trop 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 trop. Liñ si mën a jàppale rek ak ay quelques dos d'âne. Waaw, te ñuy surveiller tamit chauffeur yi si seen xel ak seeni programme. Jërëjëf.
Dem accident bu amoon Pikine metti nañu trop trop, ndax semi chauffeur yi dañoo xamadi, amuñu yar, amuñu teggin. Suñuy wax ak ñoom ñu ñuy sànni ay loxo. Dëkk bi dafa manqué éducation. Loolu yëpp état bi moo si war a jóg def si ay responsabilité am bu baax a baax. Ñun duñ seen colossal, duñ leen seen dara, ndax peuple bi moo leen fi nekkal. Waaw, chauffeur yi yaruwuñu, yaruwuñu, ñàkk nañ yar, ñàkk nañ teggin. Fekk ay responsable xëy ba wàcc, kenn xamul nuñ def ba saaraani ba rey leen. Ñooñ seen mbokk métti nañ ko trop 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 trop, te ñun loolu métti nañu trop en tant que doomu Pikine. Ak ñu wax sunu armeel yi xat, sunu armeel yi métti nañu trop trop ba si kanamu Yàlla. Ñaxtu nañ ko fu nekk, waaye kenn mënul fexe ba changé ko. Ñun askan wi xaw ma lan lañ leen jariñ. Ñun suñ tolluwaay si réew mi, ñun gisuñu suñu bopp. Lépp nag ñu ngi si état bi. Waaw, ñun loolu rek la ñu am lu ñuy wax en tant que doomu Pikine, ndax ñun dañoo booloo nekk benn, nekk benn bu baax a baax, ndax ku soo laalee kii rek laal na kële. Te suñu woykat bi noonu ñu ko waxee loolu, ndax dañoo solidarité ñun suñu biir. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey baay, ñoo far, ñun ñëpp ay jeunes lañ, ndax ñoo bokk bëgg-bëgg. Sénégal nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, dañ ko war a rafetal ba mu rafet, toog waxtaan ko, ku ne am si sa wàll. Soo ko defee rek du met.
Ñu gis accident bi am démb aussi tamit, yooyu dafay faral di am biir Pikine lu bari. Accident bi yow démb, yow bi nga ko yëgee en tant que jeune, nan nga ko dundee ci koo xam te ni jeune nga bu liggéey woon ba wàcc, moo xam nga génnoon, rawatina ki ci dee tamit di jigéen? Noo ko dundee?
Waaw, lu ma ko dundee daf maa métti. Guddi gi yëpp dañuy toog di ko waxtaanee, foo toog dañ koy waxtaanee, ndax loolu dafa métti si xol, dafa métti si xol. Waaw, te ñoom état bi loolu su amee dañuy taxaw tànqamlu, dañuy defar tànqamlu, kenn xamul ni moom père de famille la woon, kenn xamul yan responsabilité yoroon. Léegi ñu lor ko si euro. Suñu waxee ñu ne Yàlla baax na, Yàlla ba mu baaxee yàgg na, waaye am na loo xam ne ñoom ñooñu si war a mën a jàppale. Waaw, ñu def fa poste de police wala gendarme wala foofu yëpp ñu teg ko fa ay sapeur. Ñun daal xamuñu lu ñu war a dund. Ñun ba tey ñun dañ leen laaj ñun ñoom nan la ñu jiitee si dëkk bi, ndax ñun daf ñoo metti trop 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 trop. Waaw, ndax néew doole ñun tooñ la quoi, ndax ñun dañ ñoo tooñ trop, ndax amuñu dara luñ mën a ñaxtoo. Comme yéen ñu fi nekk nag dañ leen di gërëm, ndax yéen da ngeen ñoo jege. Suñ soxla bu ñu ñëw rek yéen ngeen ñëw teg ko si wax ko, jàllale suñu message ñu dégg ko. Waaw, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Waaw, kontaan naa yéen si yéen trop. Waaw.
Non, mu metti ma trop nag, barki Alxuraan këram, affaire bi metti na ma trop. Mais nag boo bëggee dégg dëgg, dëkk bi yoon amu fi de, billaay wallaay tallaay yoon amu fi. Chauffeur en tant que chauffeur boo dawee uniquement benn 5 centimètres, boo freiné amoo frein, au moins ñëw na ba ci rond point bi, mais bu mu song ci nit ki nañ yéeg ci rond point bi doon ko ci, mais mu xoolal bakkan bi mu faat, ñaaw na trop. Chauffeur lu leen neex la ñuy dawalee. Visite technique booy eggee oto yi normal yu bëri dañuy jàll. Deuxième fois mooy booy dem fee certificat médical, am na ñoo xam seen bët baaxul. Buñ tafee seen benn bët bi ñeneen li gaynde la wala muus, dañuy wax leen neex ñu bàyyi la ñuy dem. Permis dañ ko war a xoolaat de. Gars yi leen neex la ñuy dawalee, dëkk bi métti na trop, barke Alxuraan. Macky nag dafa war a regretter arrière ginnaaw, bu fekkee moytu na joxe réew mi keneen gérer ko. Dëkk bi métti na de, billaay, violation bi ëpp na. Jeunes yi liggéey ñu, dëkk bi métti na, tar na.
Waaw, Yàlla Yàlla xeeb doole nag.
Mais yow, choc bi nga ko yëgee démb ba gis affaire yi, noo ko dundee en tant que jeune, en tant que sénégalais, rawatina aussi tamit nga yëngu ci deux roues ba pare nekk mécanicien oto tamit, liggéey ko xam?
Waaw, xam naa li ci oto bu baax. Def naa oto doo ko def scooter. Xam naa risque bi ci oto, xam naa risque bi ci deux roues. Oto bu ma dawalee, man dama yor oto. Démb rek ba ma taal sama oto dawal ko, lampe frein amul frein. Damaa demaat arrière laajte gars yi, ñu ne ma coupelle yee yàq. Damaa jënd quatre coupelles, changé ko ak liquide normal, monté ko. Chauffeur yi dafa ñu de du transporteur, chauffeur yi la. Am na chauffeur ay njóogaan la, ñoom ñoo koy tay, ñoom ñoo bëgg oto bricolé pour daw daw ñëwaat, mais dafa ko.
Pour am wecc.
Franchement baal li ñaaw na trop. Boo bëggee dégg dëgg, nañ jël ci tëli bi xool oto yi, oto yi màgget nañ leen changé. Macky Sall changé na oto, nañ changé. Transporteur gis nañ oto yi bees, nañ jël oto yi bees yi.
Mais scooter yi tamit, ñu gis accident yi, xale jigéen dañuy bëgg scooter trop ba lii am dem.
Dëkk bee doxul, dëkk bi moo doxul. Scooter oto boo demul scooter oto dafa xat, circulation bi, tëli yi baaxul. Chantier bi lépp gas nañ ko yëpp. Fooy dem Guédiawaye booy dem da ngay am problème. Ah, Medina booy dem da ngay am problème, Dakar noonu lépp chantier bi na bàyyi teer bi dew. Dëkk bi moo xat fi ne deux roues moo arrangé. Te bii encore policiers yi soxla nañ gars yi. Te mais comme may nañ kayit kay, nañuy may rek tamit, fexe gars yi am permis scooter. Ñu wàññi kayit yi. Gis naa lépp, mais nag rafet na tamit du ñu ñëwee 15 000 nga am carte grise, mais nañ dimbali gars yi ba ëllëg ñu mën ñëw constaté go mécanicien dañ leen wutal badge spécial, ñi xam ne ñi ay mécanicien la, war ñu leen tardé. Booy def livraison, ñoom dañu wutal badge livraison spéciale. Bu ko waxee léegi ñi xam ñaawteef yi, booy def ñaawteef yi, loolu dafa war a am.
Oui, mais dee bi démb?
Dee bi moom jaaxal na ñëpp. Man dañ maa woon sama garage laa toog fële, ñëwee changé pneu oto bi ba ma ne def naa choc, maa ñëw ba foofu tim ko Jaga Njaay, mais ñaaw na trop, billaay wallaay. Ñaaw na, metti na trop, mais nag Yàlla Yàlla xeeb doole. Yàlla ko Yàlla yemale fi ci barke Alxuraan karim.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Ci diwaan Pikine aussi tamit bi ñu nekk nii tamit, ñu seetlu tamit manque sécurité bi aussi tamit bari na.
Ëpp na.
Yenn affaires yi tamit fii yu bari fii lay faral.
Ëpp na. Barki démb rek fi ñu toll nii Pikine, kenn ñi ma fi takk luy melax, kenn ñi ma fi teg perruque, kenn ñi ma fi yor sakos, kenn ñi ma fi teg greffage. Tamit dafa ëpp. Pikine li fi xew, xaw ma xew na feneen, xaw ma xew, mais Pikine moom li fi nekk ëpp na. Insécurité bi moom foo ko takk fu nekk rek wees na ko. Dañoo war a dimbali nag te Yàlla tax na jigéen amul doole, dëgg neexul di ci jàpp.
Te da ngeen di
Li ñu am faaw, waaw, faaw ñu koy takk di ko sol, di ko suturloo. Dañuy rayante ba am ko, kon nañ ko bàyyi ak ñun te jéem a rayante comme ñun. Góor day liggéey. Sàcc, métier sàcc dafa yomb. Boo rawee nekk buur, waaye buñ la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Nañ uti métier, góor day liggéey, dëgg neexul. Jigéen ju am jom sax day liggéey, sàkkamtuma góor gu ne leen. Loolu laa ci am.
Message bi fort na lool. Ban message ngay mujjee lancé, ñu bàyyi la nga nekk ci say activité parce que ñu ngi jël sa temps?
Encore une fois rek, ñu dimbali ñu ci sécurité bi. Ndax Pikine moom ñun loolu lañ xam, banlieue la. Dox suñuy soxla, génn nekk si mbedd yi, kafoore, loolu la ñu xam. Mais léegi ñëweetoo sax génn. Sooy génn ay sagar ngay sol, muur sa bopp comme ni ma def. Greffage boo sol ñu yóbbu ko, boo ko ñëwee sa bopp bi ñu yóbbaale sa loos bi. Ah, ngay def nii rek nekk naar. Toog jàpp sa ñàmbur di létt say renversé. Nañ ñu dimbali nag, insécurité bi ëpp na torop. Waaw, loolu laa ci am.
Aca gars yi, ba tey ñu ngi ci tali bi. Ah, tey sax dañu profité ci occasion dugg ci mécanicien yi nga xam te ni ñoom aussi tamit dañuy dawal deux roues, ñu wax ñu seen xalaat naka la ñu gisee accident bi nga xam te ni moom moo am démb ci Technopole. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar sang bi.
Tur bi naka la?
Waly la, Waly.
Waly, mu mel ni mécanicien nga, fii lañ la fekk.
Waaw, mécanicien, waaw.
Voilà, donc suñu dañu am benn question bu ñuy posé rek par rapport ak accident bi nga xam te ne am na démb, Ndiaga Ndiaye bi saaraane mbëkk deux roues bi, xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi génnee ci àdduna. En tant que mécanicien, naka nga dundee métit bi ak noo ko gisee ko?
Waaw, affaire boobu moom métti na trop, waaye Yàlla fa suñu borom dogal mu yem fa. Métti na trop, tali bi moom sama waa ji temps moom tàng na jër. Waaye ñun ñii di mécanicien sax dañuy ragal sax di essayer ay moto. Barki yonent yi, c'est pas tellement ñi ñuy jaaxonte ak yi ñuy gis si tali bi. Ñun borom moto yi am na si ñoo xam ne xam nañu indiscipliné, borom oto yi tamit même chose, yaatu seen xool yi si tali bi tamit, xam ne affaire yi méttiwul tamit quoi. Ñun ñëpp ay doomu aadama ñoo bokk tali bi, ku si nekk war na mën a sàmm sa diggante ak suñu borom, nga xool sa njaboot ak xama comme yow tamit, xama bu doon yow yenn métti yi, xama bu la dalee sa kaw tamit, xama dina métti trop. Waaw, dañuy sant Yàlla di ñaan tamit autorités yi ñu def si, xama ñu siy dox ay tànk jéego yoo xamante ni tamit dinañ amal njëriñ tamit quoi, parce que dafa métti. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam nag, lu war a am kenn mënu si dara. Mais ñu xoolaat, ñu yaraat gars yi tamit, muy mécanicien bi di chauffeur beeg yëpp, ñu yaraat leen tamit quoi si façon dawlin bi. Am na solo trop, waaye accident yi macha Allah bëri na trop. At bi moom macha Allah, Yàlla suñu borom def tawfiq daal mu yem fi.
Mu yem fi.
Métti na trop. Muy borom oto bi di borom deux roues bi, ku si nekk bu dalee sa kaw tamit day métti.
Day métti.
Man bërki démb la benn taxi laal. Dafa daw. Waaw, mooy tànk bi dafa daw, dama obligé yëkkati ak sama métti dem tabi ju ko imposé ko, téye téléphone am. Soxla ma téléphone, mais dama ko téye pour saisir ko pour mu mën ma faj. Jël ma en charge.
Yàlla suñu borom defal tawfiix daal si tali bi, métti na trop, métti na trop.
Mais choc bi démb bi nga ko yëgee, naka la la def?
Non, dafa maa touché. Waaw, métti na si man trop, dafa mel ne si kaw sama kaw la dal. Barki yonent bi. Parce que démb ba ma yëgee affaire boobu noonu, damay dem kër mu sama benn kër mère fii, parce que moom doom yi côté wala waa ji defee soog dëkk côté CFA bi noonu. Ba ma ñëwee di ko nuyu tamit, ba ma déggee muy wax affaire boobu, dafa maa marqué. Parce que démb am naa problème nelaw, ay 4 heures du matin laay doog a mën a nelaw.
Mën a nelaw.
Waaye affaire dafa maa touché. Dafa mel ni man la dal tamit quoi. Waaw, parce que bu ñu nee borom deux roues yi rek, xam nga, ak soog nii. Waaw, lu jëm si di génn wàllu deret moo métti daal.
Dafa métti.
Ama affaire ñàkk sa bakkan tamit si loo xamante ne ay bal perdu la. Yàlla suñu borom def lu gën daal. Fi mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin yaa rabbi.
Autorités yi tamit war nañ si jëlaat seen matuwaay tamit, xam nga. Waaw, maa ngi leen koy lancer message, ñu mën ñu see jàppale tamit quoi. Muy man di mécanicien bi, di chauffeur oto bi, ku débordé war nañ la mën a teg ay daan yoo xamante ni bu ëllëgee boo déggee ni sa morom bi teg nañ ko ay daan, moom it bu ko déggee wala mu gis ko dina mën a yar boppam ci kaw tali bi tamit quoi. Waaye bakkan kenn du ko jëndee dara. Dafa doy waar.
Jaajëf.
Yàlla suñu borom def tawféex daal.
Amiin yaa Jaajëf.
si at bi li des.
Waaw, kontaan nañu.